Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Ñu dooree yi leen xibaar nag ak jéeya ji xew foofee ca diwaanu Kédougou te lëmbee fa loolu jamono ji. Gannaaw sax lu ni mel ba mu xewee nag foofee ca diwaanu Louga ak kii di Astu Soxna ba mu doon nag mucc ñàkk bakkenam. Fi mu ne nii nag daanaka lu ni mel moom moo daal di xew foofee ca diwaanu Kédougou. Foofule nag benn soxna buy wuyoo ci turu Mami Doura Diallo, moom mi nga xamante ni kon dafa nekkoon di mucc ca centre de santé bu Kédougou, moo mujjee ñàkk bakkenam moom ak doom jamu doon indi. Waaye condition yee ñu ko ñàkkee doy na waar. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi lee di Libération, li mu fësal élément yu njëkk ci enquête bi nag, nga xamante ni kon moom ndaw sile nga xamante ni 37 ans la amoon, li ñu prévoir woon nag mooy césarienne la waroon a accoucher comme ni mu ko defee ci ab doomam bu njëkk. Waa gynécologue ba ko doon rawale dafa décider ni kon voie basse moom lay juree, muy kon voie normale. Gannaaw nag bañ ca defee 3 waxtu, muy 4 heures ci ngoon jàpp 19 heures, ngir mu accoucher par voie basse, ay complications yu méttee métti nag moom moo ca mujjee, ndax lii di bopp xale bi ci boppam moom la ñu mujjee xëcc mu génn, yaram bi ci boppam nag daal di des ci biir. Journal bi di xam ne ni ba tey nag ñoom équipe médicale ba la ñu def nag du leen lu dul daal di xëcc bopp doom ji ngir yaram bi mën a génn. Ci noonee nag moom ndaw si di Mami Doura Diallo, ay saignement yu méttee métti, muy hémorragie interne moom la ci amee. Gannaaw ba ñu nemmeekoo loolu nag, ci la ñu jëlee décision ni dañu def césarienne ngir mën ko sauver moom ak doomam. Gannaaw bañ ko defee nag anesthésie générale, moom ndaw si nga xamante ni mi ngi amoon hémorragie interne, ca la mujjee gaañu gannaaw bu mu amee crise cardiaque. Journal bi di xam ne ni nag kon la ci gën a dee mooy équipe médicale ba ko doon assisté dañ doon jéem a nëpp nëppal yëf yi, waaye kenn nag moom moo daal di def dénonciation anonyme ba alerté procureur bu Kédougou. Ca la gendarmerie ñëwee ca bërëb ya nag ba constaté kon yëf yi ni mu demee. Ñoom ñi de nag daal dinañ leen di teg loxo, di wuyoo ci turu Léon M Faye nekk gynécologue bi, kii di Abdoul Aziz Dioum nekk anesthésiste bi ak Bakary Diakhaté nekk infirmier. Ñoom ñetti ñëpp niki démb nag ñu ngi leen passé en garde à vue. Ñu wax ci mbiri kii di Nabou Dash, turam dëgg di Seynabou Kébé Diop. Jamono ji nag daal dinay lëmbee réseaux sociaux yi. Moom Nabou Dash nag ci diiru semaine rek daal dinay nekk ci débat yëpp, gannaaw kon ba mu totalisé ay live yu baree bari di ci wax nag kon jëmale ci borom këram bi nga xamante ni ba ñu sëyee ñoom ñaar yàggul dara, muy Yaram Mbergane, di wax ne nag kon daf ko daal di rek trahir ak yu ni mel, dem ba sax di attaqué yaayam ji ko jur. Moom Nabou Dash nag live am bi mujjee def ay saaga moom lañ ciy nemmeeku yu baree bari. Fi mu ne nii nag waral borom këram boobule sax daal di koy dóor plainte, waaye yamu ca. Sophie Gueye nekk njiital Racine de l'Espoir mi nga xamante ni itam nag daf ko doon attaqué, moom moo ko daal di dóor plainte. Moom ndaw si le nag daal di nañ koy jàpp te ñi ko teg loxo mooy division spéciale bu cybersécurité. Bokk na ci li ñu koy toppee nag moom ndaw si le di Nabou Dash li di diffamation, injure publique, atteinte à la vie privée et professionnelle ak i menace. Plainte bi nag niki mardi lañu ko transmettre ci kanamu tableau procureur. Niki démb nag ci mercredi gi, chefu parquet division cybersécurité la ci jug. Moom Nabou Dash nag ñu ngi ko fekk kon foofee ca bureau borom këram nekk ca Almadi, fa ñu ko localiser ngir daal di koy remettre convocation bi. Journal bi di L'Observateur dellu si waat ci ni ñu ko jàppee. Moom mi leen nag direct yu incendiaire, ay nit yu bare bari di ko suivre, moom lay def niki fan yi di ci nag attaqué boroom këram ak yaayam. Journal bi di xamle ni itam enquêteurs yi ba ñu débarqué ngir daal di koy teg loxo, moom mi leen di Nabou Dash daf doon saaga sax ba ñu koy jéem a calmer laata nag ñu koy yóbbu di ko placer en garde à vue. Ñoom takk der yi li ñu def mooy yóbbu ko hôpital Fann ngir xam ndax Nabou Dash mi le kon amul ay trouble psychiatrique, muy jafe-jafe ci wàllub xel. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi le ba tey, médecin yi jotuñu ko consulter ndax boobule dafa guddi woon. Niki alxamis bi lañu ko jox rendez-vous. Moom Nabou Dash nag ci lañ ko mujjee placé en garde à vue ba noppi auditionné ko ba mu guddi niki démb.
Daal dinañ koy mujjee bàyyi sax nag niki tey moom Nabou Dash, waaye ñaari plainte yi nga xamante ni kon moo nekk ci ak ndoddam jamono ji te ki nga xamante ni moom moo di borom këram bile di Yaram Bergane ak Sophie Gueye daal di ko koy plainte, ba tey nag ñu ngi ko maintenir, retiré guñ ko. Ñu wax ci leneen ba tey ci lay xibaar doxoon nag ci diggante kii di wuyoo ci turu Ndiom Diouf ak Fatou Ndiaye. Yëf yi nag mu ngi xewee foofee ca diwaanu Fissel. Ñoom ñi le ñu ngi leen doon àtte kon foofee ca tribunal flagrant délit. Kii di Fatou Ndiaye nag la mu xamal tribunal ba kon mooy depuis que borom këram bile dem ca Côte d'Ivoire, loolee nag ca diiru 5 at la ngor sile di Ndiom Diouf mayetu ko jàmm ak salaam. Nee na sax jéem na ko sàkku, tentative am bi mujj nag nee na dafa bàyyi ba njabootam yépp dem tool ngir mu ñëw daal di nag dal ci kawam. Nee na bi 15 heures di jot ci la ko fekk muy nelaw ca ëtt ba, mu daal di rek tëb dal ci kawam. Nee na dafa yaakaaroon ni sax ay gént la, waaye doomam bi tëddoon ci wetam moo dem jël ak kuur nag dóor ko ko. Ki nga xamante ne nag moom moo di Ndiom Diouf, yooyu la déclaration daf ko weddi ba mu set. La mu xamle ci kanamu baaru tribunal ba mooy nee na mosu koo def dara. Nee na ndaw si de ci boppam moom moo ko topp rek dar ko ngir bëgg mu sekk ak moom. Dem sax ba ci xamle ni nag bés boobu le ndaw si di wax, nee na moom ci boppam moo ñëw fekk ko fa mu nekkoon, summi ay yéreem, jéem di ko charmer, lépp ngir mu sekk ak moom. Te loolee moom bugg ci woon dara. Ki nga xamante ni nag moom mooy doomi ndaw si le di Fatou Ndiaye, ba ñu ko woowee ngir mu ñëw témoigner, dafa daal di soutenir déclaration yi nga xamante ni kon yaayam moom la ñu xamle. Beneen témoin boo xamante ne nag moom mooy sëru kii di Ndiom Diouf, moom ba mu ñëwee nag di témoigner, ki nga xamante ni moom mooy ab frère am moom la daal di faral ba tribunal bi nag mujj gi xamul woon fu mu war a taxawee. Moom ndaw si li di Jee Diouf nekk nag rakku Ndiom Diouf, nee na frère am bi lee ndaw si di Fatou Ndiaye moom moo ko topp rek tëkkoo bàyyi. Nee na nag bëgg na koo takkal lu nekk. Nee na keroog ca bés ba moom mi ngi toogoon sax nag ci wetu frère am bi di Ndiom Diouf di def ataaya. Fatou Ndiaye nag nee na dafa ñëw daal di lal ab basangam ci seen kanam, lu nekk nag mu daal di koy yàq frère am bile di Ndiom Diouf. Frère am bile ba mu jéemee di ko attaqué nag, nee na ci la jug daal di leen di àtte. Ci biir action boobule nag moom mi lee di xam ne ni kon moom Fatou Ndiaye ci la profito daal di summi ak njiit laayam di woote nag ngir village bi yëpp ñëw wax ni kii di Ndiom Diouf daf ko doon jéem a sàkku te dara du ci dëgg, moom moo nekkoon di ko provoqué. Ki nga xamante ne nag moom mooy avocat Ndiom di maître D, la mu xamle mooy histoire bi li ndaw si di wax teguwul, ndax kenn du ñëw di sàkku nit ba fekk doomam toog ngay jéem a wëyal loolee te xam ni munta nekk. Ba tax na kon dafa sàkku ab client wam ñi daal di koy bàyyi purement et simplement. La mu jàpp nag mooy ndaw si di Fatou Ndiaye àndul ak xelam, ba tax na kon muy yëkkati waxi viol di ko teg ci client bi lee di Ndiom Diouf. Moom mi leen nday mbi gi nag di Ndiom Diouf ñu ngi ko fas yéene àtte ni ki mardi bi ñu dëgmal. Bokk na ci kon li ñu koy toppee li di tentative de viol jëmale ci ndaw sile di Fatou Ndiaye. Mbokk internet yi, fi lañu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.